Taxawal ni.
Sama waay.
Naka mu?
Naka mu? Waay naa si.
Maguette, sama doom jaana nga.
Depuis boobu ba léegi.
Sinon ça va?
Ça va bien.
Naka la? Ñoom Cheikh Ba.
Ñi ñuy teewlu ci Sénégal 7, ñu leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Ñu leen di nuyoo fii ci Thiès, plus précisément ci promenade des Thiessois. Ñuy dëgmal bés bu màgg, bés bu mag, muy le 4 avril, di bés bi nga xam ne ni dañuy fàttaliku bi ñu amee suñu indépendance, muy 66e anniversaire bi. Mu doon bés bi nga xam ne nii aussi fu ñu amoon habitude surtout di ko féete mooy Dakar, ca allée du Centenaire. Mais bi yoon, le président de la République dafa décider daal di décentraliser événement bi. Ñu war ko amal kon fii ci capitale du rail, ci Thiès, benn dëkk ñaaru gaar. Donc ñu nekk ci promenade des Thiessois, te aussi Thiessois aussi jël xew mi nuñ ko war a jëlee, jël ko bu baax a baax, jël ko doole, parce que fii ñu nekk nii nit ñi takku nañ fi lool lool lool. Boo fi taxawee di nga xam ne aussi am na ci li nga xam ne ni dëgmal nañ ko ci lu ama am solo. Donc Thiessois yi fas yéene koo def benn fête, fête bu ama am solo. Donc à la veille nag de la célébration du 4 avril, dafa am loo xam ne ni tradition la, parce que fête la bi nga xam ne ni surtout feetu militaire yi la. Ñoom dañuy def lu ñu dippee retraite au flambeau, donc wër ci mbedd yi di saafonteeg askan wi et tout. Donc loolu aussi lañ leen fas yéene dëgtal. Donc ginnaaw bu ñu jógee aussi, on le rappelle, fële ca Mbour. Donc Mbour nag, lu fa amoon mooy le premier ministre moo doon clôturer la semaine de la jeunesse, moom Ousmane Sonko. Donc ñu ngi fii ci Thiès, ñu ngi fii ci promenade des Thiessois, ñu ngi leen di fas yéene dëgtal ambiance bi, mais aussi surtout la retraite bi nga xam ne ni takk der yi, surtout les soldats, dañ koy def. Donc ñu jéem a avancer, jox leen tuuti ambiance. Donc mu ngi noonu. Donc gis ngeen ambiance bi nu mu mel, gis ngeen Thiessois yi nu ñu mobiliser wu. Donc fii nga xam ne nii à tout près d'ici le défilé bi, grand défilé bi war a amee, ku ko war a assister aussi di le président de la République mi ngeen doon suivre sànq, muy def adresse à la nation. Déglu ngeen ko. Donc fii ci Thiès, donc mu ngi noonu. Gis ngeen Thiessois yi nu ñu mobiliser wu, parce que fii nit ñi takku nañu trop trop trop, surtout surtout de l'autre côté. Peut-être ci kanam tuuti dinañu jël quelques réactions ci Thiessois yi nga xam ne ni ñu ngi fi taxaw. Donc mu ngi noonu, ñu jéem a avancer tuuti rek pour wan leen tuuti ambiance. Ma ànd ak benn, est-ce que sorewul ah?
Waaw, ñu ngi nee daal ci kanam, gisoo ni mu.
Gisatuma lu tàq de.
Mais ñu ngi foofu.
Donc mu ngi noonu, mais ñu avancer rek pour peut-être ñu dab leen, waaw. Ça va, aca? Ñii dañoo sori ah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Donc nee nañ ñu ngi ban clinique la wax?
Doo jëlaale nit ñi.
Waaw, bon. Waaw, ka donc ñu profité ci jël quelques réactions, ñu profité ci jël quelques réactions si possible. Réaction, salaamaaleykum. Donc ñooñu bañ nañu, ñu jéem a jël. Aca, salaamaaleykum grand.
Maaleykum
Waaw, looy mën a sànni ci fête bi ngeen di waajal suba?
Waaw, fête bi moom neex la def, macha Allah, parce que lii nii Thiès musuñu koo dund, te tey vraiment gars yi dund nañ ko. Vraiment lu neex la, parce que boo xoolee tey population bi ñëpp génn nañ, kontaan nañ. Gis nga Thiès ñëpp ñu ngi génn, Gars yi célébrer pour kontaan, pour waajal suba 4 avril. Vraiment ñun buñ sañoon lii chaque année dafiy am, parce que wax dëgg fa Yàlla lii gëj nañ ko dund, ça fait des années, yàgg na trop. Macha Allah, vraiment neex na trop, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, jaajëf, kontaan nañ.
Merci.
Vive le président.
Donc mu ngi noonu, moom noonu di Thiessois, parce que nee nañ gëj nañoo gis quand même lu mel ni, gëj nañoo gis lu mel ni, parce que aussi ci fàttali, le président Abdoulaye Wade mosoon na décentraliser défilé bi ci 4 avril et tout. Boobu Idrissa Seck moo doon maire et tout. Donc depuis boobu ba léegi nag dunduñu lu mel ni. Moo tax jël nañ ko niñ ko war a jëlee. Donc jël ko def ko benn événement bu am solo, événement bu am solo bi nga xam ne ni moom la doon aussi. Donc peut-être dañuy avancer waat, jëlaat quelques réactions en attendant ñuy egsi ca soldats yi, parce que feetu soldats yi la aussi, ah, parce que feetu soldats yi la, seen fête la, surtout surtout seen fête la quoi, voilà. Parce que
Xoolal ku ma àbb téléphone.
Waaw.
Bu ñu gisee jigéen doxalal kay anata.
Ok, waaw, ñu ngi ne la ci kanam. Donc seen nañu gars yi, ah, seen nañu gars yi, ñu dem a dem jege leen. Donc seen nañ gars yi, ñu jéem a dem jege leen. Foofu la ambiance bi surtout di amee. Donc lii moom vraiment waa Thiès mën nañ ne tebb nañu raay bi, parce que lii du am Dakar moom.
Non, lii dafa neex.
Lii du am Dakar, ah. Dakar moom.
Ñun Thiès waay dañoo kontaan.
Waaw, lii du am Dakar, ah, jaar.
Dañoo kontaan ñun waa Thiès waay, parce que lii dina li permettre na famille yu bëri dajaloo waat, parce que ñu bëri 4 avril bi da leen a indiwaat Mbisaan. Da ngay dem kër yi fekk mu fees dell. Am na ñoo xam ne ñëwuñu woon Korité, mais 4 avril bi da nga leen a gis ñu ñëw, parce que lii dafa doon mbégte, parce que Thiès nekk na dëkk boo xamante ne nii nit ñi dañu booloo, nit ñi dañu solidaire ci seen biir. Loolu moo tax ñoom ñëpp a kontaan, xale, mag, ndaw, ah, ku ci nekk gis ngeen ni nga xamante ne nii ñoom ñëpp génn nañ seetaan si li nga xamante flambeau mosu fi am, mosu fi am Mbisaan, flambeau mosul am Thiès.
Non, da doon am nag.
Mais yàgg na loolu, mais ñun ñi fekke wuñ ko. Flambeau bu mel nii mosu fi am 4 avril, ñu ñëw di ko féetee biir Thiès.
Parce que bi ampleur yi.
Voilà, c'est ça, foofu laa waxee. Mu ngi noonu, ah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ngeen de?
Yi fii.
Ana sa caméra? Caméra baa ngi nii.
Caméra. Eh, kay jël ñu yow.
Noo leen def?
Ñu ngi nii, ñu ngi si jàmm bu baax.
C'est fête.
Ah, kontaan taxawal, eh, bu ma dugal sama jëkkër di ma fese.
Waa, mais yéen, ñun dañuy liggéey foofu ñu du ngeen di wax.
Demal wax.
Na ngeen gisee fête bi?
Ah, neex na trop, kontaan nañ. Waaw.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ah, ani Mbisaan, ni ngeen ko gisee, ah, mu ngi nii, flambeau bi mu ngi noonu, ah, ñu ngi nii fi nga xamante ne nii mooy côté gouvernance. Instant bi soriwuñu gouvernance, ñu ngi côté ville. Toppal leen li nga xamante ne nii moom mooy flambeau bi. Gis nga noonu, ñëpp a génn en masse pour seetaan flambeau. Daan na fi am, mais flambeau bu mel nii mosu fi am, parce que 4 avril ñu koy féetee fi nga xamante ne nii moom mooy Thiès. Loolu mbégte la vraiment. Thiès waa yëpp am mbégte tey. Gis nga mu ngi noonu, ñëpp a génn seetaan li nga xamante ne moom mooy flambeau bi. Ñu àndandoo si ak, voilà, xanaa ñu jéem a dem si kanam pour xoolal leen. Voilà, allo. Ñoo ngi nii fi nga xamante ne nii mooy buntu RTS. Ñu.
Ñu ngi buntu RTS, àndandoo ak flambeau bi, mu ngi noonu ci kanam.
Jiitu ci kanam quoi, nañ leen jéem a kii ci kanam. Ñu am leen ci kanam quoi. Am na lu nekk ci kanam.
Seen jàpp nga mel ne nag.
Donc mu ngi noonu, takk der yaa ngi noonu kon tàmbale xew-xew bi nga xam ne ni cappaandaw li suba la reflet du 4 avril, muy marqué 66e anniversaire bi Sénégal moomee boppam ak léegi. Jéy jéy ña ngay def, nañ sësu ci miir, nañuy sësu ci miir. Kaay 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 kaay. Xaar ma def. Ñaan leen. Ak kii donc mu ngi noonu. Yéen ñu ñuy teewlu Sénégal 7. Donc retraite au flambeau. Waaw, li mooy retraite au flambeau bi nga xam ne nii tradition la à la veille de chaque 4 avril, takk der yi dañ koy def. Tey nag ñu ngi koy defee ci mbeddu Thiès yi ngir waajal xew-xew bu mag boobee nga xam ne ni mooy la célébration de la fête de l'anniversaire de la fête de l'indépendance du Sénégal, muy 66e anniversaire bi. Donc ñu may leen tuuti ambiance bi parce que tëgg yi neex na.
Donc gis ngeen ko, takk der yi ñu ngi noonu di tëgg jung-jung yi, di waajal kon cette fête, fête de l'indépendance du Sénégal. Donc fii ci capitale du rail, fii ci Thiès. Donc ñu war ko amal demain le 4 avril. Donc défilé bi war a am à quelques mètres d'ici. Donc tey nag li xew di la retraite au flambeau, ñu koy amal d'habitude di takk der yi di wër ci mbeddu Thiès yeetu ngir saafonteeg askan wi, daal di xumbal mbir yi en attendant le grand événement de demain, muy le très grand défilé. Donc mu ngi noonu, mu ngi noonu, ambiance bu mag a mag a mag.
Amoo wax sax, dañuy jël caméra bi, am micro. Jël caméra bi.
Aca aca jaari del commande.
Jéey, voilà, comme ni ngeen ko gisee, mu ngi noonu. Ba tey ñoo ngi fi nga xamante ne ni mooy promenade des Thiessois ngir toppale li nga xamante ne ni moom mooy flambeau bi. Ku ne xam na ni suba fi la ñuy féetee li nga xamante ne ni moom mooy 4 avril. Sànq gis nañ discours bi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye def na ko. Moo ngi noonu. Léegi nag moo tax ñu leen di toppal li nga xam, dégg nga, fii daal lépp a fi am, dégg nga. Macha Allah, yàlla na jàmm yàgg. Li jàmm rek ko mën, yàlla na jàmm yàgg. Voilà, mu ngi noonu. Mbisana.
Donc mu ngi noonu. Donc ñu nekk toujours ci mbeddu Thiès yi, ñu ngi au niveau de l'état-major général des armées, commandement zone militaire numéro 7. Ànd ak takk der yi di wër mbeddu Thiès yi, kon di waajal bés bu mag mag boobu ak jung-jung yooyu nga xam ne ni takk der yi tëgg nañ ko. Donc muy jung-jung yi nga xam ne ni ñoo doon gunge suñu héros yi, suñu héros nationaux yi nga xam ne ni taarixu histoire Sénégal jàngale nañ leen ci école yi. Donc ñuy bëri ñi nga xam ne ni at yi nga xam ne ni nootaange amoon na, ñoo taxawoon aussi xar seen tànk tubéy ba tey Sénégal daal di moom boppam. Voilà.
Doxal, doxal gars yi, dox, doxal.
Voilà, nañ def ne ñu jëlaale réaction. Kaay ni.
Dieye. Salut, salut grand. Yan kàddu nga ñu mën a dénk ci fête bi ngeen di waajal?
Joxal ñu.
Affaire gi yow.
Waa Thiès rek am.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi tey ba tey fi nga xamante ne moom mooy promenade Thiès. Romb nañ ko instant bi, ñoo ngi côté gouvernance ngir toppale li nga xamante ne ni moom mooy flambeau bi. Voilà, ku ne xam na ne 4 avril ñu ngi koy passé ren fi nga xamante ne ni moom mooy Thiès. Voilà, mooy noonu. Voilà. Comme ni ñu xoolale utaale la ay quelques réactions. Voilà. Voilà, mu ngi noonu. Ba tey ñu ngi topp li nga xamante ne nii moom. Mais Baye Sidi, noo gisee réew mi?
Neex rek.
Du ma ne sunu dëkk bi, réew mi.
Neex rek. En tout cas policier yaa ngi fecc, militaire yaa ngi fecc, gendarme yaa ngi fecc, kon xam nga ne neex na. Waaw, kon neex na.
Policier yi ñoo far.
Kon neex na. Benn chef laa fi gis mu doon fecc léegi, ma ne ko yow de xam nga ne bu doon lii ku la fecc loo, mu ne ma ay fii rek laay fecc.
Billaahi, ndeysaan.
Mais yàlla jàmm yàgg daal.
Fête de l'indépendance rek moo ko mën.
Waaw.
Macha Allah, mais na nga gisee ren niñ ko féetee suñu dëkk bi?
Waaw, ñu kontaan ci rek, dalal gan yi te xam ne lii rek la ñu war a def. Waaw, fête de l'indépendance warul yem Dakar kese. Chaque année dafa war a dem ci benn région ndax ku nekk mën see gis sa bopp. Parce que am na si ñoo xam ne ñu ngi dëkk Thiès, yaroo fi dem ba am 50 ans, 60 ans, ñu ngi doog, waaw, ñu ngi koy doog a féete fête bu mel nii. Kon wax dëgg yàlla, lii dañ ciy sant di ci gërëm président, di sant di ci gërëm maire bi nga xamante ne moom moo organisé lépp, muy Babacar Diop.
Mais fi mu toll nii kër yëpp a fees.
Waaw, man sax ci biti laay fanaan fi mu toll nii.
Am na ñu dal foofu.
Waaw, am na ñu bëri dal nañ fa.
Am na ñu fa dal.
Bëri ñu bëri dal nañ fa. Waaye man comme am naa ay ruq moom, man buñ dalee fii ma dem ci ruq yi rek jàpp sama ñàmm.
Macha Allah, allez, voilà. Ba tey ñoo ngi àndandoo ko flambeau bi. Ba tey ñu ngi leen di toppal li nga xamante ne nii moom mooy réaction. Ba tey yéen a ngi biir Thiès ci Sénégal 7. Voilà, ba tey ñu toppale, ñu ngi noonu, ñoo ngi biir Thiès, benn dëkk ñaari gaar, dëkk la joor bi, foofu la ñu nekk de. Salaamaaleykum. Feeñu sa voix rek mooy génn. Ça va?
Fi waxal ça va.
Yaa ngi si jàmm, madame?
Interroger waxal, maa ngi si jàmm kay.
Te
Ah, neex na trop di de, moo dàq suba tabaski. Xam nga tabaski moo daan mel nii, nit ñi génn ñëpp di kaf di xap di foo di ree, mais fi mu toll nii moom 4 avril moo dàq événement yëpp fi mu toll nii Sénégal.
Ñoo dal seen kër yow?
Ñoo fa dal bari nañ, mënu ma koo compter. Tey li ma toog ci ndékki añ bari na. Nit ñi dañoo ñëw di màggal si comme màggal, nit ñi dañoo ñëw di màggal si 4 avril bi, waaw.
Nan nga gisee dëkk bi? Dafa mel ni seen dëkk moo
Changé, changé. Fi mu toll nii kay, ku amul passeport doo fi dugg.
Ak visa.
Waaw.
Tëj nañ porte yi.
Waaw, tëj rek koo.
Voilà, ñoo ko gisee, ñëpp a kontaan fi mu toll nii. Thiès waaye ñëpp a kontaan parce que 4 avril yàgg nay am, mais lu mel nii musul fi am. Flambeau daan na fi am, mais flambeau bu mel nii musul fi am, parce que 4 avril mën naa ne ci li ma fekkee mësuñu ko féetee Thiès. Ñu ngi koy door a féetee Thiès, donc peut-être loolu moo tax lii am. Muy lu nice, kër yi fees na, dégg nga ni ko nit ñi waxee. Fi mu toll nii ñëpp a jóge dëkk bu nekk, ñëpp a ñëw ngir a feetoo li nga xamante ne nii moom mooy 4 avril bi. Misaan, ma bàyyi la nga dawal tuuti.
Ah.
Waaw, allo.
Waa kaay boy jé.
Mais da nga laa ñëw ñu ñaan la. Waaw, football boobu. Waaw.
Ma sangu ba set, sol sama yére, sol sama dàll, boot sama saag, ñu ne ma foo jëm, ma ne leen bat se, sama gaay yi way leen, sama gaay yi aw leen.
Sama gaay yi way leen, sama gaay yi aw leen.
Boy, boy, boy.
Sama gaay yi way leen, sama gaay yi way leen.
Commando lañ. No, no, commando. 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 No, no,
No, no, cavalier lañ.
Lele bija bilele, biji biji lele bija bilele, biji biji lele bija bilele, biji biji lele bija bilele. Nova wara numa nova, suma wara nova wara suma nova, nova bija bija bija, nova bija bija bija. No, no, commando no, no, commando no, no, commando no, no, commando no, no.
Allo Bisaan, nañ tëj te noppal si yaram. Am sama phone.
Voilà, ñoom ay commando lañ, macha Allah.
Man booy, j'étais à l'œil.
Allo. Voilà, comme ni ngeen ko gisee ba tey, ñoo ngi fi nga xamante ne ni moom mooy Thiès. L'instant bi ñoo ngi fi nga xamante ne ni mooy buntu préfecture, àndandoog li nga xamante ne ni mooy flambeau bi. Ku ne xam ne ni li nga xamante ne mooy 4 avril, ñu ngi koy féetee fi nga xamante ne ni mooy Thiès demain, incha Allah, avec le président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, incha Allah rabbi. Suba xam naa Thiès du yomb, parce que fi mu toll nii gars yi moom instant bi ñëpp a kontaan, parce que loo xamante ne nii man mosu fi am. Flambeau yàgg na fi am, mais flambeau bu mel nii mosu fi am. Donc suba sûrement défilé bi noonu lay demee, incha Allah rabbi. Ba tey ngeen àndandoo ci ak waa Sénégal 7, ñu toppal leen ko rek ngir dara bañ leen ci ump. Mais li ma leen mën a wax daal mooy Thiès neex na fi mu toll nii. Thiès moom fi mu toll nii moom neex na de, macha Allah.
Ah, moom ñu ngi may gis. Misaal nga ne si ginnaaw, misaal nga ne si ginnaaw.
Voilà, xaaral, pardon.
Donc yéen ñu doon teewlu ci Sénégal 7. Donc lii di avant goût, avant goût ci li nga xam ne nii moom mooy am suba incha Allah, parce que demain incha Allah li am mooy le grand défilé. Le grand défilé, je le rappelle, mooy 66e anniversaire Bi nga xam ne ni Sénégal moom na boppam, am indépendance am, donc ñu koy célébrer kon fii ci Thiès. Ñu doon suivre nii nag mooy la retraite au flambeau. Ñu koy amal mooy takk der yi nga xam ne ni ñooy amal défilé bu mag bi demain, incha Allah, kon fii ci Thiès. Donc lii kon doon benn avant-goût. Ëllëg mooy dàkk, incha Allah, ëllëg mooy dàkk. Thiès aussi jël nañu mbir mi ak sérieux, parce que ambiance bu ñu gis fii à Thiès, d'habitude duñ ko gis à Dakar à la veille des défilés. Donc lu ñu gis Thiès, gëm nañ ne mosuñu koo gis bu 4 avril, des 4 avril ba léegi. Donc vraiment ils ont relevé le défi. Bu fi yemoon sax mu neex, loolu la gars yi di wax, parce que lu ñu gis fii daaw ñu ko woon gis Dakar sérieusement. Donc mu ngi noonu, taxaw nañu, taxawaat nañu ñi gan yi, mais taxawu nañu aussi drapeau bi, parce que aussi drapeau bi la ñuy yéegal. Donc suivre ngeen retraite au flambeau bi, suivre ngeen défilé bi, mais avant goût la, je le rappelle, demain mooy dàq. Demain très tôt dinañu dem képp fu ñuy défilé, daal di leen defal benn live bu ama am solo, parce que kilifa yi ñu ngi fi, jot nañu information ñu naan le président de la République, même le président de la République Bassirou Diomaye Faye agsi na. Donc le premier ministre évidemment dina teew, kilifa gouvernement bi dinañ teew, les diplômes ñëpp dinañ teew, sénégalais yi dans leur diversité dinañu teew. Donc ma àndoon ak Dieye mi nekkoon ci caméra bi, Badara mi nekkoon ci volant bi en même temps nekk ci caméra bi, ak Diary, donc ak Lalla aussi et tout, mooy équipe bi nga xam ne ni déplacé nañ ko pour aussi taxaw fête bi nga xam ne ni fête bu mag a mag la. Mais aussi di ndokkale chrétiens yi, parce que tey la ngalax yi ñu ngi jubal Pâques, jublu Pâques aussi, ñu leen di ndokkale aussi ci leen bés bi, di leen dig daje kon këllëg suba teel incha Allah, ñu dellu fa la ñuy défilé, daal di leen defal benn live avant défilé bi di commencer incha Allah. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen dig daje kon ëllëg.